Salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum yéen ñi ñu safoo di ñu seetaan ci seen YouTube KS TV Sénégal. Tey jii ñu nekkaat ba tey ak yéen ci foire internationale bu Dakar, nekk ak yéen tey ci septième journée bi, ñëwaat ak yéen tey ci seen rubrique découverte métier. Tey nag métier bi nga xamante ni moom lañ fas yéene découvrir, moom la ñuy wax métier porteur de bagage, c'est-à-dire yenukat ñi nga xamante ni dañoo yor seen i pousse-pousse, nekk fii ci biir dëkk bi di liggéey ci biir foire internationale bu Dakar ngir bëgg lu ñu yóbbu seen kër. Lan mooy métier yenu bagage? Yan jafe-jafe lañ ciy am? Naka lañ ci duggee? Loolu bu ngeen ko bëggee xam, da ngeen di ànd ak man ñu découvrir métier bi. Kon sama caméraman, bu fekkee pare nga, ñu daal di jublu ci liggéey bi. Sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Naka liggéey bi? Yaa ngi ci di dóor waar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi door actuellement, ñu ngi door baax moom, incha Allah.
Tur bi naka la?
Tur bi Yaba la. Diop.
D'accord, Yaba Diop, tey ñu fekk la fii ci foire internationale bu Dakar, nga nekk ci liggéey bu xaw a doy waar, muy métier dawal pousse-pousse, di yenu ay bagages di ko yóbbu, donte am-am bi bariwul, mais ngeen gëm seen bopp rek, nekk ci di ci liggéey ngir bëgg a tedd, bañ ku leen yàpp. Tey mën nga ñu wax tuuti ci métier bi?
Waaw, alhamdulilah, métier bi moom, comme ni nga ko waxee rek, metti na vraiment, metti na. Bagage yi tamit diis na, parce que clients yi ñooy ñëw, bu ñu indee seen bagage fii, ñu teeru leen. Xam nga, ku ci yor bagage bu diis, xam nga, ñu jëlal la ko, teg ko ci suñ chariot, yóbbu la ko ci biir, après nga fay ñëw.
D'accord, mais tey xam nga tey liggéey bi ngeen nekk dafa nekk liggéey bu xaw a complexé. Tey yéen en tant que ay góor yàlla, léeg-léeg tey ngay nekk, léeg-léeg nga gis yenukat boo xamante ni day yenu, mais du bëgg nit ñi gis ko, bu gisee nit ñi day xaw a am complexe. Loolu mi ngi leen di dal wala?
Non, loolu moom du ñàkk am ñoo xam ne dana leen dal, mais nag doomu aadama lépp luñ ko fekk loo xam ne lu jubadi la rek garaawul quoi. Lu jubadi rek moom moo jara nëbbu quoi. Mais loo xam ne si nii fuñ la fekk sa ñàq mi ngi wadd, ngay wut lu la leew, moom jërul làqatu, jërul dara. Mais loolu nga wax moom am na ñoo xam ne am nañ complexe vraiment. Waaw, ñu leen di gis, xam nga, ñuy jël ay bagages di teg seen bopp, sinon ñu teg ci chariot yi di pousse, parce que mën nañ dem feneen sax di fa présenter loo xam ne nekkul, xam nga. Mais ñun moom vraiment loolu nekkul ci ñun quoi. Wax dëgg fa yàlla, ñun moom vraiment lii ñu nekk ni moom dañ ci fier quoi, vraiment dañ ci fier. Waaw, parce que suñu ñàq rek la ñuy luñ dundee mu lew ñu, moom lañ bëgg, moo tax ñu ñëw fii. Waaw, mais vraiment laqatu ñu ci quoi. Vraiment am na ñoo xam ne nag loolu moom, waaw, seen complexe la quoi, vraiment ñoom mënuñu ko. Waaw, loolu la demee.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee léegi rek, maanaam des fois clients yi moom da ngay daje ñoo xam ne faaw yow da ngay comprendre rek, parce que xel yi ñëpp bokkuñu yem. Ñii da nga ciy tase ak ñoo xam ne ndeysaan ñu laabir lan, léeg-léeg ngay tase ak ñoo xam ne ndeysaan doo mën a comprendre, mais nag yaa yor sa xol de mën a tolérance yu bari. Mais en tout cas daal moom sant yàlla daal, ni ñu ngi ciy force suñu wërsëg rek. Des fois, comme ni ma la ko waxee woon léegi rek, des fois nga sëf bagage boo xam ne mën nga caa mos dara, des fois nga sëf ñoo xam ne boo yeggee sax seen xol day xaw a tàng. Mais nag comme ni ma la ko waxee waat, da ngay comprendre rek. Waaw, xam ni li Dóor waar moo la fi indi, ay sàcc ak ay njuuj njaaj indi wula fi, wut lu lew yóbbu ci njaboot gi rek moo nu fi indi, leneen yëkkati wunu. Waaw, comme ni nga ko waxee woon sànq tamit, ku doon may sa bopp doo sonn, parce que liggéey pousse-pousse ku sañoon doo ko def, parce que du métier moo xam ne neex na di yanu pousse tu diis di ko boole aw naqar woo xam ne mënoo comprendre. Mais nag alhamdulilah, sant yàlla daal grand bi, waaw.
Mais tey est-ce que dina leen arrivé parfois ngeen yóbbu bagage u jàmbur, dem léeg-léeg am lu manqué wala am lu daanu toj wala am lu loo xamante ne mooy loolu, surtout léeg-léeg bu ngeen yenoo benn bagage bu fragile wala dara, est-ce que client bi nga xamante ne moom ngeen koy yenul dina am compréhension ci xool ni kat da ngeen doon liggéey rek, accident de travail la wala dara?
Waaw, foofu nag moom sama xarit dinaa la fi tontu lu bëriwul, parce que xaj na ñëpp bokkuñu yem. Mais sant yàlla sama wàll boo xam ne moom loolu moom dalaguma fi daal, sant yàlla. Waaw, man dalaguma fi moom, voilà.
Waaw, man de moom wax dëgg yàlla foire bi moo ma booleeg fii. Damay jàng métier, mais xam nga damay gisoon sama benn copain fii muy ñëw fii di yenu, xam nga, di mën a ñëw di yor weccet, ma ànd ak moom ñëw fi, xam nga. Mais maa ngi yor métier quoi, mais xam nga bëgg dimbali père beeg mère bi moo tax, xam nga, ñëw fii nii di yenu ci gars yi. Bagage yi dugg ci biir yëpp presque ñun ñi yor pousse yi ñoo koy dugal. Ak nu mu mënti diisee mooy loolu, ñu ciy reyante di, xam nga, di ñax di jëriñu.
Parce que xam nga dara gënul baax nga soxla dara làmb sa poos faj ko. Waaw, di soññaat gars yi nag, xam nga ñu gën a jàppale jeunes yi bàyyi affaire yi moom wax dëgg Yàlla métti na trop billaahi. Non, fii moom léegoo léeg sax bàyyi da ngay jub nit, xam nga suñu tubaab yi ñuul yi, sénégalais yi, da nga leen di jege sax ñu lay daw bàyyi billaahi. Da nga leen di jege sax, xam nga ñëw di leen laaj ndax yor nañ bagage, ñu lay daw. Mais loolu mën na ñàkk quoi, parce que ñun buñ jugoon di sàcc ji, ñi koy def gënuñu leen. Billaahi wallaahi tallaahi. Mais xam nga xam li ñu bëgg et puis bëgg teral père beeg mère bi, xam ne suñu ëllëg mbaa dañ ko war a defar ñun, moo waral lii yëpp. Mais xam nga sant Yàlla quoi, ñooy góorgóorlu bu baax te Yàlla def jàmm rek incha Allah waaw.
Instant bii nii ci tàmbale bi daal la neexoon. Waaw, tàmbale bi moom di nga gis lu yaatu, mais instant bii nii par benn benn ngay gis, par ñaar ñaar. Mais jomuñu fi indi daal, bu dee dëgg moo neex, bañ a sàcc benn fen, ndax dëkk bi métti na métti boo xam ne nii saa waay boo seetaanee sa bopp rek ci sànku nga jëm, moo ñu fi indi. Fii képp koo fi liggéeyal rek ci bopp bopp ngay nekk, n'est-ce pas? Ñun dañuy bëgg a nekk suñu bopp, moo tax ñu jëlal suñu bopp lii, ndax ñun bu ñu liggéeyee dañuy fayeeku, bu ñu liggéeyul duñ fayeeku, n'est-ce pas? Waaw, suñu doole la ñuy daw rek. Waaw, ba lu Yàlla def ñu xam ne loolu la.
Lamine, léeg-léeg nga gis nit ku complexé. Tey am na ci tey Sénégal ay jeunes yoo xam ne tey boo ne leen woon kaay leen ngeen dem ci foire ba installé wu ji fa yenu ji bagage, boo moytuwul, bu ngeen moytuwul da ngeen xeex. Yéen ngeen nekk ci di ko liggéey ak fierté, di ko liggéey ak jom, di ko liggéey ak ngor, di ko liggéey téye seen dignité. Tey loolu noonu tey yow, d'après yow, lan nga koy nan nga ko jàngate?
Waaw, adduna la rek, adduna moom dara yombul jàmbaar. Adduna bi ñu ne dara yombul, saa su ne rek boo bëggee dara faaw nga def dara. Leen nit ñi di wax liggéey bii nag, ñun ñoo ko préféré suñu bopp, ndax gëm nañ ne liñ ci mën a am mënuñu ko am ci biir. Kattan gii nag sama pousse-pousse man maa ko jënd ji loon sama bopp 35 000. Léegi 35 000 yooyu ma ko jëndee, man yaakaar naa lu ko ëpp, n'est-ce pas? Waaw, ñooñu nag bu ma toogee ci biir duñ ma ko fay, moo tax ma génn ci biti. Waaw, mais jafe-jafe yi mooy pavillon yi la ñuy tere instant bii nii pour ñu dugal bagage lu mu diis diis diis, dañu koy wàcce loo ci biir buntu pavillon yi, ñu war koo yenu du ko dugal ci biir. Loolooy suñu jafe-jafe. Waaw, te maire yi fayew ñu normal, wax leen ci.
Chers internautes, mbokki KS TV Sénégal, ñoo ko gisandoo. Gis nañ ni tey jeune Sénégal sonn nañ lool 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 lool. Bëgg nañ lu ñu liggéey, bëgg nañoo jàpp. Góor Yàlla boo ci gis mi ngi naan la sama yaay, sama baay, di dem di liggéey, donte day for 10 dërëm di ko yóbbu ci këram ngir bañ ku ko yab, ngir garder dignité am. Ñi ngi ñaan autorités yi, képp koo xamante ni tey am na benn plan boo xamante ni mën na ko def ngir yokk mode d'emploi fii ci Sénégal, jàppale yenn jeunes yi nga xamante ne ay góor Yàlla pire lañu di liggéey ngir bëgg lu ñu yóbbu ci seen biir kër, ñu jàppale leen bu baax a baax a baax a baax a baax ci liggéey bi. Dama am lu ma affecté, dama am lu ma xaw a maanaam def sax xolu yërmande. Boo gisee benn jeune bu am fulla, jeune bu am fayda, jeune bu am détermination, juste ngir ñëw liggéey, bañ ku ko yab, di liggéey ngir wut lu mu moomal boppam, di liggéey ngir garder dignité am. Mënoon nañoo dem nekk ci mbedd mi. Ñi ngi gis tey jii insécurité bi li nga xamante ne moo fi xew, gars yi di kar nit ñi, di nangu seeni bagage, gars yi di kar nit ñi, di leen dóor, di jël seen alal. Tey jii am ay jeunes yoo xamante ni ñi ngi ci benn métier boo xam ni métier bu doy waar la, métier la boo xamante ni boo nekkul góor Yàlla dëgg doo ko mën. Tey ñu nekk ci, ànd ci ak seen fierté. Ngir lan? Fier ci li ñu nekk. Ngir lan? Bëgg lu ñu yóbbu ci seen biir kër. Ñi ngi leen di ñaan ñu jàppale jeunes yi. Jeunes yi bëgg nañoo liggéey, jeunes yi bëgg nañ fu ñu dem ngir liggéey fa tedd, mais gisuñu ko. Ba tax na ñi ngi dugg ci lu nekk ngir bëgg lu ñu amal seen bopp. Lii lañ leen indiloon tey ci seen rubrique découverte métier. Di leen jox dig daje suba incha Allah ci yeneen métier yuy xew fii ci biir foire internationale bu Dakar. À bientôt, ba suba incha Allah.